Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Mes chers internautes yi ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalate leen nag jàmm ci xibaar ki nga xam se moom moo di Serigne Mara Niass. Nag moom nekk di démb rek la doon def benn déclaration. Moom nag Mara Niass daal moo ngi ciy wax rek xamal ne Sénégalais yi daal ànd leen ak gëm-gëm, xeex bi ngeen gëm ko bu baax, xam ne daal victoire bi soritul, ndax rek ndam rek la ñu am, incha Allah. Wax na nag ki nga xamante ne nag moo di Ousmane Sonko nag fee mu nekk ne nag mënul woon a ñàkk rek, il faut mu jaar fa, ndax loolu lépp nag ci xeex bi la nekk. Nag wax na nag sant leen Yàlla baax baax, alhamdulilah. Kon nag Mara Niass daal bu génnee wax rek xamal leen ne am na xel mu dala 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 ci ki nga xam moo di président Ousmane Sonko. Xooy leen di abonné, di like.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.